Société civile bi di opposition bi, ku si nekk joxoñ na ko baaraam, ndax nag nee nañu Conseil constitutionnel bi ndax duñu ko taal. Laaj bi la samp de, ndax Conseil constitutionnel bi duñu ko taal, ndax amati na njariñ. Amsatou Sow Sidibé, professeur bu mag bi, nee na Conseil constitutionnel bi neexul ba neex, mais dañu jël politique def ko ndékki, añ, reer, li nga xam ne moom mooy ñetti doom bi pend naar yi. Kon nag lu dul politique duñ si dox. Loolee ci boppam moo war a jeex fii ci réewum Sénégal. Amsatou Sow Sidibé noonu la gisee si Conseil constitutionnel bi. Maître Assane Dioma Ndiaye moom dafa jàpp ne moom bu fekkoon nag amoon nañu aw sàkk Conseil constitutionnel bi, bu fekkoon amoon nañu aw sàkk lu nga xam ne moom la ñu ko doon ruse, rusukaayam wadd na bis ni ki tey, ndax li nga xam ne moom la ñu doxalee. Ndiaga Sylla moom dafa jàpp ne nag fii ci réew bu ñu demee ba nga xam ne ay opposants dañ leen di génne, écarté leen ci ay élection, neexul ba neex, mais daraay démocratie kon desatu fi. Professeur Ngouda Mboup moom nee na Antoine Félix Diome ak Conseil constitutionnel bii de, ñoom ci boppam am na nag waxtaan wu yaatu bu nga xam ne warees nañu ko sekk ak askan wi, ndax am na ay explication yu nga xam ne ñoo ko yoreel askan wi. Seybani Sougou moom dafa gis ne nag neexul ba neex, amul lu ñuy nëbb, ndax fraude ci boppam moo am ci Conseil constitutionnel bi. Loolee nag ñoom noonee la ñu gisee, moo tax ñu sampaw laaj di wax ni ndax Conseil constitutionnel du ñu ko lakk am déet. Waaye Y'en a marre, mouvement ba jógati na, nee nañu dañoo tàyyi, damm nañu, te nag fi mu nekk nii dafa jot ñoom ñu jógaat, yeewu nañu ci seen Y'en a marre googee, ndax nag recours yi nga xam ne dañu ko rejeté, ñoom ci boppam def nañ sax taxaw seetlu. Nee nañu nag doxalinu Conseil constitutionnel boobu moo nar a taal réew mi. Bu fekkee réew mi tàkk na, alimet ba ko kosati, jàppal ne kon Conseil constitutionnel ba. Waa Grande Coalition Gëm Sa Bopp démb dañu amal seen janox taskati xibaar yi, rawatina ndaw yi. Nee nañu jot na nag ñu waxal, ñu waxaa président Macky Sall, jàkkaarloo moom, xamal ke ne ko réewu Sénégal gi santul Sall benn ñaar, moom ci boppam rëddul joxe du 10 sur 15 bu nga xam ne moom moo ko moom, du titre foncier, du bail, du lu ñu koy wax délibération. Donc moom moomu Sénégal ba mu war nu ko neex doxee wala nu ko neex doxalee. Loolu ñoom waa Gëm Sa Bopp nee nañu du fi amee. Ñoom waa coalition Gëm Sa Bopp nan la ñu ko bëgg dakkalee? Topp ma ba tey ci yeneen yéenekaay ñëw nañ si, waaye itam La Tribune dafa ñëw ci yokkute carburant bi nga xam ne nemmeeku nañu ko, waaye nag nee nañu essence bi la, super carburant bi moom moo yokku. Kon nag ñi nga xam ne ñoo yor ay transport en commun, buñ ci profité di yokk li nga xam ne moom mooy paas bi, ndax gasoil bi yokkuwul. Kon nag super carburant bi la ñuy wax, buñ ci profité, gaa ñi dañoo xaw a doy waar. Vox Populi ñu dikk ci kàddu ya nga xam ne ñu ngi koy faral di yëkkati, yeeteeg fitna gi, vive tension politique bi ñu nemmeeku laata législative yi. Suñu juróom-ñaari maam yi de la ñu teg ci ban jaaxle bi. Nee na ñu li jiit njaag nag, suñu juróom-ñaari maam yi ñoom ñoo ko sooke. Sept sages yi nga xam ne nee nañu fu mu nekk wane nañu seen ak naax. Bu ñu demee ba ne maam nga, c'est parce que mag dikkal na la. Te et puis bu ñu waxee mag dikkal na la, naax si boppam fëgg na say bunt, te ñoom nag wane nañu seen ak naax. Looloo tax waaye Y'en a marre nee nañu neexul ba neex, waaye ñoom ci boppam ñoo bëgg a dugal réew mi ci ak guuta guuta bu nga xam ne ni alal te amul retour. Cheikh Bamba Dièye moom nañ ne Conseil constitutionnel bi neexul ba neex, mais mbiri daray institution, daray droit doxu ci. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Waa Aar Sénégal nee nañ Conseil constitutionnel bi su nekk ni dañoo ubbi buntu fitna fii ci réewum Sénégal, buntu jalgati ñoom ñoo ko ubbi fu mu nekk nii. Mimi Touré nag ab Benno Bokk Yaakaar fii ci diwaanu Ndakaaru nee nañu dëkkab dóore fayoo koy tas laamoon ci weeru mars, ñu bàyyi leen ngeen def nu leen neexe, dootu fi amee. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ku leen mbaj gauche, jàppal ne kon mbaj nañu la droite, te nag ku wàcc ci terrain bi fekk leen ñoom ci terrain bi, ndax nag dañ fës kéene defante ñoom it. Lu mu ci manti doon de, Barthélémy Dias nee nañu, nee na xeex bi ci boppam du yomb de, te du maye dara. Walf Quotidien si la dikk, liste nationale bu Yewwi, ça passe ou ça casse. Nee nañ seen carte gu mujj gaa ngi nii de, dafay jàll rek ñu mën a dem, jàllul bee boo ñu xam ne Yewwi mën naa lal ay basangam te jaay gejj, ndax nag fu nekk boobaa nag seen ak njariñ dootul amati. Yéenekaay bi moom moo ci dikk. Professeur Amsatou Sow Sidibé wàllum droit la waxtaane, ñëw na également yéenekaay bi di Walf Quotidien ci yokkuteg carburant bi nga xam ne nemmeeku nañu ko jamono ji jëm ci essence bi. En tout cas xabaar baa ngi noog ci Sud Quotidien. Sud Quotidien, invalidation yu liste nationale, te nag Conseil constitutionnel bi daal cay ànd, Sonko et Yewwi mis hors jeu. Kon nag wax fa dëgg neex Yàlla, fu mu nekk nii nag Sonko bu fekkee décision bi moom moo wëy bee boobu mu xam ne rek nag élection yi mën na caa pare. Monseigneur Benjamin Ndiaye moom wooteeg jàmm la woote, neexul ba neex, nee na réew mi benn bopp la, kenn waru koo taal te waruñu nangu ñu taal ko. Nanu ko waxtaanee rek, ndax nañu ko jëfee goo gis nanu ko waxtaanee moom moo sa war a jiitu. Source A dafa ñëw ci Yewwi va parler aux siens, mu neex mu naqadi, kon ëllëg nee nañu Mu neex mu naqadi, ñu autorisé ko ñu bañ ko autorisé, faw ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ci doxalinu réew mi. Violence, corruption, mensonge, loolee de sunu jàngu bi démb si de pèlerinage marial bu Popenguine bi bokk na ci li ëpp lu nga xam ne jot nañu ko fa waxtaanee. Ñaax nañ ci askan wi, ñaawlu nañu fitna gi nga xam ne moo am ci réew mi, ñaawlu na ger gi nga xam ne moo am ci réew mi, ñaawlu na yàq der gi nga xam ne moom moo am ci réew mi. Yéen kaay bi dikk na ca Réew mi quotidien moom fa mu dikk moo di rek Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar. Ëllëg nag combat baa ngoog te affiche bi affiche bu mag affiche la. Yewwi Askan Wi fës ne jàkkaarloo waa Benno Bokk Yaakaar ci mbeddi Ndakaaru Njaay yi. En tout cas mercredi de tous les dangers la ko yéenekaay bi tuddee. Borom ñaari tur yi nag jàppale ne kon l'église bi joxoñ na leen baaraam te nag ñaawlu na seen ak doxalin, ñaawlu nañu également fitna gi ñu nemmeeku jamono ji ci réewum Sénégal. Loolee démb la lañ ko doon waxtaanee ci pèlerinage marial bu Popenguine. Ñu waxtaan ba tey ci réunion bi am ci bureau politique bu Parti socialiste. Neexul Parti socialiste fu mu nekk nii rek, wax fa dëgg neex Yàlla, dafa mel ni dañoo bindoo ni tama, ndax bëri na ci ay frustré yu nga xam ne nii kenn jotu leen ndax investir leen, moo tax dañoo mer. Aminata Mbengue Ndiaye, Mamadou Wane, ñoom nag gannaaw ba nga xam ne jokkoo nañu si ay kàddu, dañoo budde ndajama, dañoo génne gedd ndajama. Loolu nag moom yéenekaay bi ñëw na ci. Yéenekaay bi di Lii Quotidien. Lii Quotidien dafa ñëw ci duel opposition ak régime. Kon nag ëllëg ñu ngi xipp suñuy gët di xool. Législative, gëm sa bopp ci Lii Quotidien nee nañu nag mu neex mu naqadi, ñu bokk ñu bañ a bokk, dañuy battre campagne. Kon nag élection législative yi bie boo ñu xam ne dañ ciy battre campagne by force. Bie boo nag ñu écarté leen wala ñu bañ leen écarté, waaye bie boo ñu xam ne kenn du leen gën a taxaw ci terrain bi, ndax nag dinañ battre campagne contre Benno Bokk Yaakaar. Waa Benno nee nañ du fexe nañ ba bëgg leen écarté ci élection yi, waaye du yomb si ñoom, ndax nag dinañ battre campagne fu waa Benno jaar, ñoom dinañ fa jaar yàqal leen. Kon nag bie boo ñu waajal ñoom waa gëm sa bopp. Démb la ñu woote janox taskatu xibaar yi di dànxaafu di xam ne kon yooyu la élection moom faw ñu bokk si ak lu mu ci ak nu mu manti demee. Ñu jàll ba tey ci L'As Quotidien. L'As Quotidien dafa ñëw ci lakku mburu mi de, boo moytuwul njóobee ni dinañ ci am lu leen naqadi, ndax nag fëriñ bi na mu doxale ni jafe na lool gis teg ko gët, njëkk yi waxaale ñu ko. Ñoom boulanger yi nag nee nañu soit dañuy appliquer vérité des prix rek, yokk njëgal mburu mi, waaye laa rek dakk ñu dakkal li nga xam ne moom mooy njaayu mburu mi fii ci réewum Sénégal. Ñoom loolu moom mooy seen jàmbat, jot nañu ko waxtaanee. L'info dafa ñëw ci danger sur les législatives, déclaration incendiaire yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci diggante Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar ak Gëm sa Bopp. Ñoom ñëpp ko si nekk rek yàppal ne kàddu ga nga yëkkati metti na lool. Barthélémy Dias nee na mercredi moom bi yeboo ñu xam ne foofu la xeex bi di dooree jëm ci troisième mandat, dañu koy tere fii ci réewum Sénégal. Président Macky Sall na ko xam te xam ne xeexu troisième mandat moom contre ko, bi yeboo ñu xam ne ëllëg la ñu koy tàmbali, mu neex mu naqadi. Aminata Touré nag nee na du da ngeen mën a rek takku taxaw takk seen ceinture ñëw. Nee na moom da ngeen ko fekk mu takk sëram taxaw moom it parce que ne jàkkaarloo ñoom, ndax dëkkab doo refee koy tas. Moom Aminata Touré nee na tagaram gi si ndiggali la ko fës ne fiit jàkkaarloo ñoom Barthélémy Dias sax ñoom Ousmane Sonko, ndax nee na du yomb troisième dan moom loolu la oowee ceinture noire, moom loolu la wax. Aliou Sall nag nee na xamul fan de, mais foofee sa Géejawaay, Mamadou Fofana waajalal suba, nee na foofee sa Géejawaay opposition du fa naane ñeex, du fa sax manifester ba fay ñaane ñeex. Gëm sa bopp nag ñoom nee nañu fu mu nekk nii riposte bi doon sax lu nga xam ne dañ koy waxtaanee wala di ko négocier, luy am la, loolu par force la, riposte bi par force la. Te nee nañu nag dinañ battre campagne contre Benno Bokk Yaakaar, waa gëm sa bopp. Troisième mandat bi boo wala troisième candidature ci boppam, waxuñu mandat de, troisième candidature bee ba président Macky Sall génn ko ci boppam te xam ne du fi amee. Voilà, ñoom loolu lañ ko xamal. L'évidence ñëw ci confrontation bi am, confrontation nee na man ta ñàkk diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Nee nañ confrontation man ta ñàkk. Ndawi coalition gëm sa bopp ba tey, xam ngeen ne démb dañ doon def point de presse, nee nañu nag wax fa dëgg nekk Yàlla, Benno Bokk Yaakaar moom seen ak doxalin bie boo ñu xam ne du yomb, ndax ñoom ci boppam fas yéene nañ taxaw def leen front Defanteex ñoom ba ñu xam ne nañu résister seen i liste du yomb. Te nag battre campagne moom bee boo ñu waajal te xam ne gëm sa bopp ci législative yi, ku tourné di nga gis waa Benno Bokk Yaakaar, fu ñu tourné diñ leen gis seen ginnaaw, te fu ñu jaar ba defar ñoom dinañ fa jaar yàqal leen. Ñoom waa gëm sa bopp ñoom kon noonee la ñu daasee fanaanal. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di les échos, 8h02. Acca ñu jaar ci les échos rek daal di yëkkati ak li nga xam ne moom moo am ca Sadio Mané dugal na 3 buts sa stade bu Maître Abdoulaye Wade. Waaye nag gis nañ stade ba ñu ngi ko doon wax. Source A tamit ñëwaat nañ ci. Gis nañ stade ba kon li nga xamee ne rek moom la commencé yàqu. Daanaka niñ ko defaree noonu la commencé yàqu. Pelouse ba gis nañ ni mu mel. Voilà les dessous du scandale. Kon nag mauvais état de la pelouse du stade Abdoulaye Wade Diamniadio. Moom kañ lañ ko defar ak kañ la commencé yàqu? Gazon bi kañ la commencé xolleeku?
Matar Ba nag kenn du ko fi waxee moom it.
Matar Ba nee na Kenn du ko fi waxe.
kenn du ko fi waxee.
Ayca ñu jeexalee direct news.
Moom
dafa ñëw ci ñaar ñi nga xam ne combat daf leen boole. Ndax ay ñaari opposant ci biir opposition bi. Kenn ki moo di Bougane Gueye Dany, kenn ki moo di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar nag bie boo ñu xam ne ñoom la président Macky Sall teg gët. Kon soit dañuy ànd rek mën a xeexandoo, wa illaa ñu ku nekk jaar sa yoon rek xam noo koy gérer. En tout cas malgré leur dualité, jàppale ne kon ñoom ñaar ci boppam ñoo bokk fa ñuy gisee te ñoo bokk yoon wa ñu jëm. Te li leen tax a jóg moo di yootu nguur gi, muy Ousmane Sonko di Bougane Gueye Dany, ñoom ñaar ñoo bokk destin. Alors destin bi leen boole nag, est-ce que dinañ ci mën a bokk liggéeyandoo am déet? Lu mu ci manti doon rek, jàppale ne yéenekaay baa ngoog. Yéenekaay bi ñëw na également ci waaw sa Thiès alerte Habib Niang ma nga xam ne jot nañu ko taxaw dara jaal ko, te nee na nag wax fa dëgg neex yàlla, xeex bi ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoom ci boppam dinañ ci bay seen waar, dooleel président Macky Sall comme niñ ko rek daan defee saa su ne. Odia ci concert bi la ñëw, concert baa ngoog, voilà. Aja Odia mu ngoog ci concert bi la ñëw, concert bi nga xam ne sunu juróom-ñaari maam yi ñoo nekk ci orchestre bi ci ginnaaw. Ki ci kanam nan dama xamul kan la, ki ci kanam nii Antoine Félix Diome. Voilà, Antoine Félix Diome moo nekk nii. Aminata Touré moo nekk ca wet ga. Wango la def moom. Ousmane Sonko lu mu def salsa la wala pa bi mu def nii. En tout cas concert bi daal la andi. Concert bi nag Antoine Félix moom mooy way, suñu juróom-ñaari maam yi ñoo yor li nga xam ne mooy orchestre bi. Ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré ma nga ca wet ga di fecc. Ousmane Sonko tamit moom ma nga ca pegg ba. En tout cas loolee moo résumé actualité bi ci Odia ci yéenekaay bi di La Tribune. Jëndi leen ko ngeen am ay information yu wér te wóor. El Hadj, sans transition, yaakaar naa ne mën nañ dem ci li gën a fës ci xibaar yi.
Alors ñu dooree ko ci conseil constitutionnel bi jël dogal gàntal recours yi nga xamante ni bi ay coalition dugaloon nañu ko, misaalu gëm sa bopp mi dëkkee mer saa si tembe ki nga xam ne moo jiite ndaw ñi jàkkaarloog taskatu xibaar yi ni ki démb. Fu Macky Sall jaar gas fa daañu fa jaar suul ko. Liberté wa mooy troisième mandat du fi am. Dinañ wax itam ci leneen, église bi dànkaafu li nga xam ni mooy fitna gi ne ci géopolitique bi. Monseigneur Benjamin Ndiaye démb ci 134e édition pèlerinage marial ci Popenguine dànkaafu na leen ci ñu jël seen ay responsabilité ba élection yu leer tegu ci Sénégal. Lu may loolu itam dinañ wax ci dëkk bi tudd Mbul Suka, ma nga ca diwaanu Fatick, ca commune bu Patar. Seen forage ba 15 at a ngi nii daa panne, muy situation bu metti ci askan wi, tax ñu interpellé directement président Macky Sall. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup, yéen kaay Mantoulaye ci bu ndoy faram fàcce gi Mambay Ndiaye.
Jaajëf El Hadj. Lu ko jiitu dañuy wàcc ci tali bi àndaataax Pape Alé ci dem beex dikk bi.
Voici Trafic News.
Pape Alé, maa ngi laa nuyuwaat.
Maa ngi laa fayaat, Mambay.
Fu circulation bi tollu jamono ji?
Voilà, merci beaucoup.